Mu ne waaye nag dëgg-dëgg daje yu mel nii rek moo mën a génn feebar bi ci àddina bi. Mu ne gannaaw ñu ngi aaye daje diine yi ak jàkka yi, te loolu moo koy saafara. Kon dëgg-dëgg feebar bi du fi gaaw a jóge, te bëgg nañ mu gaaw fee jóge. Mu ne kon war nañoo seetaat bàyyi jàkka yi nit ñi di julli, ñu bàyyi taalibe yi di dajaloo di ñaan Yàlla ndax Yàlla génne fi feebar bi. Ndax ñoom seen jotaayu caaxaan yooyu ñu ngi dajee di ko def waxtu wu nekk. Ñun suñ jotaay dëgg yi ñu koy aaye, loolu du dëgg du yoon. Mu ne war nañoo seetaat seen bopp bu baax. Mu ne mi ngi wax ne nañuy jàng xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Loolu sirru bu rëy la. Mu ne xasbunallahu wa ni'mal wakiil 19 xaraf la. Wax nañ ne feebar bi Covid 19 la, 19 xaraf. Kon 19 boobu, 19 xaraf yi xasbunallahu wa ni'mal mën na koo delloowaat fa mu jógee woon. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na addu'a silaaxul mumini, ñaan mooy ngànnaayal jullit. Kon doy na, nañ ñaan rek, nañ ñaan rek.